Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaarewaat baax, di leen màggalaat, di leen joxaat seen wàccuwaay kullu rek. Waaw, di dellusiwaat rek, wax dëgg Yàlla, di suñu réew rek ni muy doxee. Def naa ne ku ne citoyen nga, sañ nga xool gis-gisu réew, xam nga, wax ci li nga xamante ni moom nga yaakaar. Waaye def naa nag suñu réew Sénégal, waaw, li Ndongo Lo doon way naan borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew di doole yi fu ñu jëm. Sénégal def naa ni loolu moo ñu sonal, barki Cheikhul Khadim, ndax da ngay gis koo xamante ni day yor xaalis bare, nga gisaat borom doole ñëw di ko joxaat lu bare. Waaw, ku mel ni exemple rek Alioune Sall. Alioune Sall man dama gis mu def loo xamante ni wallahi lazim dañ ko waroon woo tëj ko, barki Serigne Bamba, ndax am na yoo xamante ni def naa ne xam nga du yoon quoi si bépp réew. Man nag nekkuma politicien, billaahi wallahi taalaahi, nekkuma koo xamante ni damay xeex wala may kii ndax ay politicien, waaye loolu dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar, barki Serigne Touba ma yaakaar. Ndax imagineel Balla Gaye, Balla Gaye nga xamante ni fan yi rek boo seetaanee jàkkaarloom li mu doon wax ak Gris, mu ne ko man sama oto bi may dawal sax moo gën a seer sa kër, xam nga. Ndax kon xam nga ni kooku naw na boppam ci alal, te alalam jooju noonu xam nga Balla dëgg la, mi ngi bëree, mi ngi am daan, mais der na ma ni xam nga ñoom Alioune Sall yi ñoo koy dooleel. Ñu bare dañuy jël ay millions yoo xam ne 20 millions, 10 millions, xam di ko joxaat, ndax xool ndax lenn loo xamante ni lu dul ay mbiru àdduna yoo xamante ni wala te yéen ngeen dëkk ak nit ñoo xamante ni bu ñu añee duñu reer, bu ñu ndekkee duñu añ. Waa nga war a jàppale ñooñu sa gox, waaye nga dem fekk borom doole yi nga xamante ni Sénégal, c'est que ñun ñuy wate tamit ñoo xam nga rek, ñun ñi nga xamante ni ñun citoyen ñun ñoo deful suñu waragal, billaahi wallaahi, ndax dañuy jënd ñun baadoole yi dañuy jënd ay 10 000 la ñuy jox wala 5000 wala yoo xamante ni mooy loolu. Suñu kër yi boo xoolee bu nawet ñëwee dañuy taa, lépp lu am ñun ñoo ciy gën a sonn, te bu wate jotee ñoom Balla sax duñ dem wate ji. Waaw, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, xam ne jot nañu changer suñu àdduna, jot nañu changer suñu àdduna. Bëgg mbër wala bëgg woykat wala bëgg kenn du tax ma woteel kenn. Waaw, su ku may woteel damay xool sama intérêt réew, ndax def naa ni loolu mooy doxal àdduna. Waaye Balla Gaye du am ay 100 millions ci combat wala mu am 80 combat, Alioune Sall yëkkatiwaat 10 millions di ko jox. Def naa ni loolu yàq la goo xamante ni wallaahi lazim baaxul. Te Alioune Sall bu nee jullit la, romb ay kër yoo xamante ni tey wallaahi lazim leer na ma ni ba muy dawal otom di dem ko ñoom Balla wala fu ñu mënti daje, romb na ay kër yoo xamante ni billaahi wallaahi bu leen joxoon 50 000, def naa ni ah wallaahi lazim ñoon dinañ ko sant sant goo xamante ni, ndax leer na ma ni kër yooyu mën nañoo toog at boo xamante ni duñ sax denc 50 000 yi tege. Te Balla kontam tey boo ci demoon diñ ci fekk 50 millions yoo xamante ni dana tege. Moo tax yàq yi war nañ ciy bàyyi xel ñun tamit bu ñuy wate ñu xool ki nga xamante ni mooy loolu, ndax Sénégal dañuy tardé rek suñuy président, ndax non dafa yéeme daal. Sama jëwriñ yi ñu ngi tuub nag, waaw, sama gis-gis rek laa wax, di jégaluwaat ñëpp. Waaw, di wax Sénégal war nañoo bàyyiwaat xel, war nañoo bàyyiwaat xel di moytu ñi nga xamante ne yàqkat lañ.